Demal nga seeti ji ko. Loolu mooy wa yahuduhu isa marida. Te bëri na ay xissa yoo xam ne wàcc na ci diggante boobu, boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko diggante ak dëkkandoom. Am na ci koo xam ni mook Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo dend kër. Xam nga kon kooku dëkkandoom bu ko jege la. Yàlla dogal foosam bi dafa bënn, day wala galaan di dem ci këru Seydina Muhammad. Xam nga loolu ñi ko mën a muñ bëriwul. Nga dend ak sa dëkkandoo, foos bi bënn, muy génn di rogalaat di dem ci sa kër. Noonu lay def, di génn di rogalaat di dem ci kër Seydina Muhammad. Yonent bi xool gis li muy ñëw bëri na lool, mu daal di laajte peel, ñu jox ko peel, mu gas fi ndox mi di génne, gas ba mu xóot, nga xam ne lu ñëw rek day dugg ci pax bi, dem ba pax bi di fees bay wala galaan ci biir kër gi. Te borom kër gi xamu ci dara. Borom kër gi nga xam ne moom la foos bi nekk ci këram xamu ci dara. Mu jekk ba mu yàgg rek ni lay xet gi xeeñ fii moom fan la jóge? Lu ma leer ba leer mooy këru Seydina Muhammad la jóge. Nu mu salte moo gën a salte ci koñ bi. Xet gu bon gi mu tànqal waa koñ yëpp, kenn mënu fee noyyi. Xisa bu wér nag la ñuy nettali. Waaw, Yàlla dogal waa ji xëy rek boot ay loxo bi day dem kalaama yi Seydina Muhammad. Mu ñëw dugg rek fëgg bunt ñu ibbil ko, mu dugg fekk yonent bi toog. Mu ne ko Muhammad, laqale nga koñ bi, kenn mënu fee noyyi, sa xet gu bon gi di fi génn. Lii lan la? Wax a wax a wax ba doy, Seydina Muhammad ni ko pare nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kaay. Mu ñëw, rasulaay jiitu, waaye topp ci ginnaawam. Ñiy dem di dem di dem ba ci mbir fu mu bënnee ci diggante bi. Yonent bi ni ko xoolal rek, nga bàyyi xel, xool ndox mi fan lay jóge. Waaye ni tekk xool ni laa ilaha illallah, waaye lii sama kër lay jóge? Mu ni waaw. Ak li ma la fi wax yëpp nga dégg ko, tontu woo, defoo dara. Seydina xam ne su ma la tontoo doonatuma lu ma doon, ndax inni rasulullah ilaykum, man la Yàlla yónni ci yéen. Mu ne ko talal sa loxo ma tuub, ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Lan moo tax ñuy jël ay exemple ci moom? Mooy Yàlla dafa ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, mooy seen royukaay. Te dëkkandoo lañ ñu waxtaan loo, moo tax ñuy jël ay exemple ci moom pour ñu roy ci moom. Na yaakaar naa loolu ñu ko mën a dékku bëriwul. Te yéen ci Yàlla xam ne dékku na lu raw lii sax ci ay dëkkandoo. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ci dëkkandoo. Mu ne wa ya'iinahu iza farixa, sa dëkkandoo mbégteem sa mbégte la war a doon. Mbégteem sa mbégte la war a doon. Am na ñoo xam ne bëgguñu ku bég. Ñoom bu ñu sañoon ñoom rek ñooy bég, mais kenn du bég. Bu ñu sañoon ñoom rek ñooy am jàmm, mais kenn du am jàmm. Bu ñu sañoon ñoom rek ñooy sol lu jekk, kenn du sol lu jekk. Bu ñu sañoon ñoom rek ñooy am lu baax, kenn du am lu baax. Te loolu la lay lu mu lay jural mooy lan? Feebar. Ban feebar? Feebar bi nga xam ne moo gën a garaaw corona. Ma ko woon ca leen xadar daaw, man leen ñu ngi daw corona di ko ragal, di takk ay masque, waaye am na feebar yoo xam ne moo raw corona, te ki ñaan ci la bokk. Parce que ni muy def ci yow moo gën a garaaw nu corona di def ci yow. Moom dalay yàq yàq la ba nga jeexal takk fii ci àdduna, te bu yowmal qiyaama safara nga jëm. Ndax alxasadu yëkkulu xasanaati kama taakulu naaral xatab. Yéen tamit ne ki ñaan day lekk jëf ju baax comme safara ni muy lekkee matt. Loo def lu baax, loo mënta def rek, fekk feebar boobu mu ngi nekk ci yow rek, lu baax loolu day dañ, yow lu bon rek ngay dese. Moo tax ku bëgg noppalu, li nit yor yéene ko ko, te boo bëggee loolu mu yor nga ñaan ko Yàlla mi ko ko jox mu jox la ko, te bañ koo soxore. Waaye xam naa da kaa abbu rek, xam naa de nangam nangam, loolu baaxul. Loolu du rafetul ànd, waaye tamit du rafetal itamit dëkkandoo. Mu ne way saa yi daw isaxtaaja, bu la leeree ne kii soxla na koo dimbali te am nga ko, mën nga ko dimbali, dimbali ko. Soo ko mënee laajal ndimbal sax, sàkkul ko ndimbal pour dimbali ko sax nga def ko, ndax dëkkandoo la. Mu ne yabduhu bi salaami, mooy lan? Sa dëkkandoo dee koy nuyu, dee koy nuyu saa yoo ko rombee, saa yoo xëyee dee koy nuyu. Bëri na ñaata dëkkandoo ñoo fi dul tuddante? Ñaata dëkkandoo nga gis du ñu tuddante, du ñu laalante, nii lañuy rombante, mel ni duñu ay dëkkandoo, te ay dëkkandoo lañu. Bëri na fi. Xoole Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax: wala yaqilu li muslimin an yajura axaahu fawqa salaasa, yaani fawqa salaasati ayaamin. Yonent bi sallallahu alayhi wa nee na Daganul ci benn julit muy tong moroomu julitam lu ëpp 3 fan. Nee na boo mariyaan toog sa moroomu julit soo ëppee 3 fan, yow diine islam yow génn nga ca, boo dee dem safara. Yaa boole sa bopp ci diine ji, pourtant yaa ngay julli, yaa ngi woor, yaa ngay jaamu Yàlla, mais anamu anamu. Waaw, jour bu dugg ci terrain di football, buñ ko carton rouge ni muy def, génn terrain bi. Kon képp ku mariyaan toog sa morom lu ëpp 3 fan, carton nañ la rouge ci diine islam, génn nga ci diine ji. Seen naa xamante wax de ke gën ci lu Yàlla bind, parce que la tax ngeen marianto bu dee ci moom la jógee, bu la baalewul yow def, yow fexeel ba dindi loolu. Soo ko rombee di koy nuyu, waaye ay fan ay at nga romb sa dëkkandoo, du ngeen tuddante, du ngeen nuyonte, sikkuwul sikku leen dara. Say njaboot sax doo nangu ñu dem ci këram. Loolu ku ko def génn ko ci diine ci. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko nettali. Mu waxaat ba tey mu ni man Muhammad, sa guddi alxamis, sa guddi aljuma ak sa guddi altine dinaa toog sama buntu rawdu. Sa alxamis si guddi ak sa dimanche si guddi, Seydina Muhammad dina génn toog ci buntu rawdoom bu tedd boobu ca Makkatal Mukarram, ca Madinatu Munawwara. Xadis laay nettali nag, te sallallahu alayhi laaw nee na ku ma fenal benn fen, jëlal sa baa teg safara te xam ne fa ngay dëkk, te bëgguñoo dem safara. Nee na sa guddi aljuma ak guddi altine dinaa toog sama buntu rawdu bi. Lan lay def? Mooy damay recevoir samay jëfu xeet. Kenn ku ne ku bokk sama xeet tey jullit, la ngay jëf dina jaar ci man sa guddi alxamis ak sa guddi altine. Bu ñëwee ma téye dossier bi xool ko, li nga jëf yëpp ci semaine bi. Nee su ma ko xoolee, su ma ca gisee lu baax, man ñaan Yàlla mu fulal la ko. Su ma ca gisee safaan nag, man ñaan Yàlla mu jéggal la ko. Te man Muhammad, lu ma ñaan Yàlla defal ma ko. Loolu neex na wala neexul? Waaye nee na am na ñoo xamante ne moom mënuma si ñoom dara. Su ma téye seen dossier, suñ ma ko joxee dama koy sànni. Su ko sànnee, malaaka yi ni waaw, lan moo tax nga ñaanal ñi Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar te ñii ñaanaloo leen? Mu ne utruku hazayni xata yastaliqa, ñii dañoo mariantoo, bàyyi leen bu ñu juboo rek ma doog a jël seen dossier. Kon bëri na ñoo xam ne seen dossier ma nga takk ba tey jàllagul. Waaw, bu jàllul, boo demee yowmal xiyaam loo fay fekk? Boo duggee bàmmeel loo fay fekk? Kon nañu dindi nooneel. Kenn ku ne di nuyu sa morom, soo ko jegee, boo ko jegewul. Te bokk na ci liy guddal fan, bokk na ci liy tax nit gudd fan, mooy lan? Ku la dog nga jokk ko. Jamono yent Yàlla Moussa, Yàlla da ko defoon kastu, mu gis benn waaye romb ko, mu ne kii day dee léegi, waxtu deeyam jot na. Waa ji dundat ay fan yu yàgg yàgg yàgg. Kam ko waxoon ni Moussa, ah yow yenente nga de, te yenente warta wax lu amul, te yaa ne woon kii day dee léegi, lan moo tax te mu ngi nii deewul? Muy dëgg la, dafa waroon dee, waaye Yàlla daa dogal mu am ku mu meriante woon ci àdduna. Ñoom ñaar sekkuñu woon jàmm, dañoo meriante woon. Mu génne xelam dem ca, mu dem baalu ko àqare. Ci la Yàlla lool, ci loolu la Yàlla joggi ba guddal fanam. Te ñun lan la ñuy ñaan? Gudd fan, kenn bëggul gaaw a dee. Te bokkoon ci tax fan wi gudd mooy lan? Nga fexe ba sëkk ak ñëpp jàmm, bañ a meriyantoo kenn, rawatina na muy ëpp 3 fan. Te koo romb nag nga di ko nuyu, baat bi nga xam ne moom la Yàlla jaar suñu diggante, muy baatu assalaamu aleykum, te yéene ko ko. Waaye damay wax ni bëri na ku lay wax baat boobu te yéene wu la ko. Bëri na ku lay romb ne la assalaamu aleykum, te wallahi azim bu sañoon balay takku saa ñu dugal ci biir suuf. Waaw, yéene wu la jàmm. Xoolal Sidna Muhammad sallallahu da koy ñaan ni Yàlla, Yàlla nga musal ci xarit boo xam ni la mu lay won ak lu mu nëbbu du benn. Bu la gisee day siñ di ree, nga yaakaar ni kii yow rek la bëgg, fekk ak moo la bañ. Moom la Alaf Njaay di wax ni bañ dereeta ko lal. Am ñu léegi di la siñ di ree, nga yaakaar ni ñii moom macha allahu taala bëgg nañ la lool, waaye wallahi azim yow rek lañu noonu, yow rek lañ bañ. Buñ soyoon dara lu baax doo ko am, contraire bi rek ngay am. Moo tax loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis bu gàtt ni al muslimu axuhul muslim, julit julit mooy mbokkam. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ba tey ni ahsin mujaawaratan man yujaawiruka man jaawaraka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa ngi leen di dénk képp koo dëkkaale na nga fexe ba sa dëkkaale ak moom na rafet. Te lii tax mu rafet nag mooy yi may lim sànq léegi. Bi ñu des mooy ikraamuhu, mooy nga teral ko. Dëkkandoo dañu koy teral, lu mën ci teraanga rek defal ko ko. Waxuma nag boo mënul, mais boo mënee rek defal ko. Loo mën ci teraanga defalal sa borom kër. Su yaay Aysa dafa la Seydina Muhammad ni ko Seydina Muhammad, comme da nga ne dëkkandoo 40 kër sa kanam, 40 kër sa ginnaaw, 40 kër si ndeyjoor, 40 kër si càmmoñ. Waaw léegi ndax su may teral man ñoom ñëpp laa war a teral? Loolu day bu ma ko matewul nag.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ilaa aqrabi minka baaban, ku la gën a jege buntu rek kooku ngay teral ba fu sa doole yem. Maanaam ñi la gën a jege rek ñoom nga war a gën a taxaw ba fu sa doole yem. Waaye macha allah di lekk ba suur te xam ne am na sa dëkkandoo boo dëkkaaleel amul dara, nga bàyyi ko muy xiif ak a mar, doo ko dimbali, doo ko tibbal, doo ko teral ci li nga xam ne moom la teraange la Yàlla jox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku koy def gëmoo ma, man amane bii kii la gëmu ma, man amane bii kii la gëm ma. Ñu ne ko yonent bi kan la? Mu ni man baata soxbaanan wa jaarahu jaa'i'un ila janbihi, kii fanaanee suur bàyyi dëkkandoo muy xiif ci wetam, kii gëmu ma. Te dëkkandoo dañ koy nemmeeku di ko toppatoo di ko rafetal. Moo tax moo ci xadis ni yaa aba zari iza tabaxta maraqatan faksir ma'aha ta'ahad jiraanuka. Neen yow Aba Zar boo toggatee dara ñam, nee na nga fexe ba na nga bëril ñeex ba. Lan la ci jublu? Mooy lan nga tibbal ci say dëkkandoo. Waaye di togg xet gi di xeeñ say dëkkandoo te ñoom duñ ci am dara, xet gi leen di xeeñ lañ cay am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku baaxul. Ñun nag dañuy lekk ba suur jël yax yeeg yu demee ni ko noonu sànni ci buntu ba, te lañ ca jublu rek mooy ku romb xam ne ñu ngi noos, ñu ngi dund dund gu baax, te loolu amul sens. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mu ni barakallah. Kon su ko defee rek dañuy daal di résumé te wàccee kaddu gi, ndax lañ ñu mayoon ci waxtu wax nañu jot na. Ñu résumé rek wàccee kaddu gi. Yàlla mi ñu tiim seede na ni yéene woon leen lu ëpp lii, lu ñu façon suñu dënn yëpp, wallahi azim yéen wàcce wuñ ko fi, tuuti lañ fi wàccee. Waaw, ndax ni ko jotaay moo ko laaj moo tax. Waaye suñu yaay ji ak suñu baay, suñu nijaay ji, wallahi azim yéene nañ ko lu raw lool. Bu ñu sañoon macha allah ngeen gën a kontaan lool, waaye fii la ko waxtu wi yemale. Mais ñu bàyyi xel rek benn message bu ñuy daaneel suñu kàddu, muy dëkkandoo nekkul ñi nga dendal kër dong, waaye sa sëriñ bi la Yàlla boole sa dëkkandoo la. Sa dëkkandoo la de, dangaa jóge sa kër waajur ñëw fekk ci ko, kon sa dëkkandoo la. Lan moo la war ci moom? Mooy jullit gi ngeen doon ak doon gi mu doon sa borom kër ak dëkkandoo gi ngeen doon, ak yooyu da nga ko war a sàmm ci moom. Mooy lan? Di topp ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Lu mu la sant nga def, lu mu la tere nga bàyyi. Lépp loo xam ne lii soo ko defee du ko neex sax bul ko def, waxuma laa nga di ko def mu di la ko tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jigéen woo xam ne def nga dara baa nga génn sa kër te ànd ak sa ndigalu borom kër, na la leer ni malaaka yi ñu ngi lay rëbb ba keroog ngay dellu si waat. Allahu akbar. Lu jar a bàyyi xel la. Waaye moom daal liggéey rek nekk ko fi rek, xaaral ma dem fii rek te ñëw, woo ko téléphone. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Dafa am benn xissa bu wér bu ñuy nettali. Am benn waajoo xam ni masalan kër terrasse la dëkk, kër gi terrasse la, moom mu nekk ca kaw terrasse bi ak jëkkëram. Ay way juróom na ci suuf lañ luye lañ nekk. Dem ba way juróom feebar, nekk ci diggante bu metti sax, ndaw yéeg ci kaw ni ko sa way yu dafa feebar. Te dëkkandoom ba muy génn, borom këram ba muy génn ci kër gi daf ni ko woon maa ngi dem nag, waaye sa tànk bu mu tegu ci suuf bul wàcc. Loolu ko jëkkëram wax. Jëkkëram dem, ñu yéeg ni ko sa baay daa feebar, mu ngi ci suuf. Mu ne man tey maa wàcc ma seeti ko. Mu daal di yónnee ndaw ñu demal ngeen Sidna Muhammad, sama borom kër ba muy génn kër gi daf maa ni ma bul wàcc ci suuf, te dañ maa xamal ni sama baay feebar na, ndax mën naa wàcc seeti ko. Boo ko Sidna Muhammad, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko li gën a foor gën a rëy mooy nga def li la sa borom kër wax. Parce que boo xasee ba am borom kër, say cër sa responsabilité jóge na say wéjur, sa borom kër moo ko yor. Sa aljana jóge na say wéjur, sa borom kër moo ko yor. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay maa imratin maatat wa zawjuha raadi anna daxala jannata. Bépp jigéen bu génn àdduna, sa borom kër taxaw ci dëj bi sant la gërëm la, sallallahu alayhi laaw nee na jigéen jooju kenn du ko tee dem aljana. Waaye ndax yaa ngi def lu tax mu war laa gërëm? Ndaw sa daal di toog, ñu jekk mu yàgg rek waaja yéegaat ni ko sa waajur day feebar na ba fi mu toll nii dee rek moo des si moom. Mu yónnee waa Sidna Muhammad. Sidna Muhammad ni defal la sa borom kër wax, toogal bul wàcc. Ñu teg ay fan, ñu yëg ni ko sa borom kër dee na, génn sa papa dee na, génn àdduna. Comme seet da nga ko waroon seet, seeti woo ko ba mu dee, ndax naa da ngay jéem a dégg sa ndigalu borom kër, dee na. Te way jur bi nekk woon ku baax. Mu daal di yónnee Sidna Muhammad ni ko ah ay la yow nag faaw ma wàcc, ndax sama way jur gi ñu ma doon wax may dégg sama ndigalu borom kër dee na, kon faaw mu wàcc. Sidna Muhammad ni ko bul wàcc, defal la sa borom kër wax. Xoolal lii.
Ñu ànd dem ca rob ja, Sidna Xamaat dem ca rob ja taxawu ko ba ñëwaat. Daa ji giiñ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne giiñ naa ci Yàlla di kii génn àdduna safara la waroon jëm, ay jëfam baaxu woon, waaye malaaka yi ñoo ngi noonu dëkk jël di ko yóbbu aljana. Lan moo tax ñu koy yóbbu aljana? Mooy doomam ji mu bàyyi mu dégg ndigalu borom kër ni ko bul wàcc te wàcc, loolu la Yàlla joggi ba dugal ko aljana. Kon jigéen ji def loolu fu mu jëm? Kon lu mën a am te rafetaloo sa digg, sa déggaloo sa borom kër, rafetaloo sa diggante ak moom, amoo dara, doo dem fenn. Waaw, borom kër sang la. Yéen tamit bu ma doon digal kenn muy sujootal kenn, jigéen laay digal muy sujootal jëkkëram. Saa yu gisee sa jëkkër rek nga sujootal ko, ndax garaat bi mu am ci yow. Kon loolu ay dëkkandoo la, bëggoon nañ ko développé lu bëree bëree bëri bëri, dañ ko préparé lu bëri, waaye fii lañ ko waxtu bi mayee. Ñoo xam ne sëy du caaxaan, sëyee na la neex, am doom ja la neex, Yàlla may ko kenn. Da ngay sëyee nañu bëgg am doom ju ñëpp bëgg, ndax lépp jigéen la. Ñoo fi jur wëli yi, waaye ñoo fi jur tamit kàccoor yi. Nan ngay def ba jur wëli yi nag? Da ngay dégg sa borom kër te topp ko. Soo ko defee rek am ndam. Sallallahu alayhi laaw nee na ji juróom-ñeent yi jigéen ju ko def àjjana nga jëm. Jigéen rek moo sañ yëkkati loxo ni man damay dem àjjana. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne isa salat maratu xamsaha, jigéen bu jullee julli juróomam, wa saamat sahra, mu woor weeru kooram, wa xabisat farja, mu topp mu wattu payam, wa ataat zawjaha, Yàlla may ko borom kër mu topp ndigalu borom këram te du ko wàcc mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu dee daxala jannati rabbiha, kenn du ko tee dugg àjjana. Te neen nag bi ay abwaabin saa, mooy taamu bunt bu ko neex ci àjjana mu jaaree fa dem. Kon lépp jigéen bu xasee am borom kër, lépp ci borom këram la ko Yàlla wékk. Kon su ko defee ñu bàyyi xel foofu bu baax a baax. Doom ak yaay ak doom ak baay, waaw, doom ak yaay ak doom ak baay, ñoom itamit ay dëkkandoo lañu. Donte sa doom la sa dëkkandoo la, donte sa baay la itamit sa dëkkandoo la, ndax yéen a bokk nekk. Lan moo la war ci moom? Lan moo la war ci moom? Mooy nga wàccee sa mbagg ci moom, nga wàccee sa mbagg ci moom, teg ko palaasu way jur, jox ko itamit cër wi nga xamante ne si moom la yàllool. Waxoon naa fi sànq léegi ba may commencé ni sëriñ bi lu muy màgg-màgg ak lu mu sës sës rëkk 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 ci Yàlla, wallahi azim sa baay moo ko gën a fort ci yow, sa yaay moo ko gën a fort ci yow fuuf, ndax ñoom la ñu daj ci yow, say waajur sa ñoom la ñu daj ci yow daju ko ci yow, sëriñ bi daju ko ci yow. Kan la la war ci sa waajur mooy lan? Nga topp ko, loo am jox leen, loo liggéey jox leen, dimbali leen, noyal sa baat ci ñoom, wàccee sa kàddu ci ñoom, bul yëkkat sa kàddu ci ñoom. Yàlla nee na booy wax sa waajur sax sa kàddu bu mu féete, bu mu leen féete kaw, yow sa baat na gën a féete suuf, seen baat gën a féete kaw, ndax say waajur lañu. Buñ toogee ci kaw toogal ci suuf, loo liggéey jox leen, doo ko ñàkk. Loo liggéey rek jox leen, doo ko ñàkk. Déggal leen nag, tey topp seen ndigal. Balaa ngaa dugg ci dara nga laaj leen, ñu jox la ci xalaat, nga jëfe loolu ñu wax, te xam ne ñoom ay sang lañu. Parce que bu ñu ñaanee rek bal ba tàkk, waaye bu ñu ñaanul keneen ku mënta ñaan, wallahi azim masa caara bi doo fa àgg, wax ma la di àgg ci Yàlla. Say waajur buñ la gërëmul, ñaan luñ la, wallahi azimi esen naa gi wala essence soo yëmbal bii sax doo fa àgg, waxuma laa ne di àgg ci Yàlla. Ak keneen ku la mënta ñaanal laa wax, parce que ñoom ñooy tax ñëpp naw la nga tekki. Dañuy wax naan bayre, dama bind dem sëriñ ne ko bindal ma bayre rek nangam nangam. Bayre mooy bayree, sa bay bu kontaane si yow rek am nga bayre, foo dem ñu teg la ci kaw. Man xam naa ci dara, man mii xam naa ci dara bu baax a baax. Lu ma am samay waajur la. Ba ma dalee liggéey ba léegi, bu fi toogoon dina ko seede, dem sama jotaay seede na ko. Ba ma dalee liggéey ba léegi, exemple rek laay joxe. Saa yu weer dewee enveloppe lañ may jox, ci enveloppe lañ koy def. Musuma koo xolli ba may liggéey ba léegi. Saa yu ma ñëwee dajale leen ñu toog, ma teg ko seen loxo, ñooy seet lu leen neex, luñ buñ 1000 francs sax buñ ma ci joxee ma des sama poche doy loo ko. Waaye maa ngi nii manqué wu ma dara, ñeewu ma kenn, te lu ma bëgg Yàlla defal ma ko samay barke way jur. Kon nag way jur sang la, kenn ku ne dafa am la war say way jur. Moo gën a fori garaat, waaye yeewal sëriñ ba xar tabaski, jël addiya yóbbu sa àll ba, def nangam nangam, bàyyi say wayjur, joxaleen tabaski, defal leen dara, wala azim perte rek, mais doo ci am dara. Fonk wayjur jàmm te fonk say wayjur, da ngay walaa kaana rek, walaa kaana rek ngay def, te kenn du la nawloo. Soo bëggee nag ñëpp nawloo, jox la cër, teg la sa place, mooy lan? Ginnaaw ba nga fonke Yàlla, fonk say wayjur, teg leen ca kaw, ñu bañ laa gënal kenn. Soo ko defee am jàmm, boo ko deful nag jàmm doo ko am àdduna, àllaaxira gi ñu jëm tam doo fa am jàmm. Wasalaam aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.